May wax ak yéen nii, inspecteur éducation formation yi ñu ngi ci terrain bi di def ay tournée. Ñun également, au niveau de l'académie, am nañ ay délégation yoo xam ne ñu ngi wër région bi pour mën a am une idée vraiment ci déroulement wu reprise. Dama lay bëgg a xamal ne rek liggéey bi dañ ko commencé woon bien longtemps ak jàppale képp koo xamante ne nii bokk ko ci mbir mi, parce que école dafa doon loo xamante ne nii du wàllu technicien seulement. Parents yi dañ cee am solo, collectivité territoriale yi dañ cee am solo, n'est-ce pas? Mais jàngalekat yi, n'est-ce pas, préfet yi, gouverneurs yi, élèves yi ci seen bopp dañ cee am également rôle boo xamante ne nii rôle bu am solo dañ ci war a jouer. Moo tax li ñu gis nii tey, puisque ci gox yeeg ci gox goxaan yi amoon na ay waxtaan yu yaatu yoo xamante ne nii sëmboon nañ ko, moo waral tey jii ñu jàpp ni li ñu gis véritablement dal na xel. Dal na xel en ce sens que jàngalekat yi teew nañ, dal na xel en ce sens que xale yi également pour l'essentiel teew nañ, mais dal na xel également surtout parce que li nga xam ne nii moom mooy mën a tax nit ñi mucc ci feebar bi mu ngi teew. Ay masque la, ay thermoflash la, saabu la, n'est-ce pas, dispositif de lave-mains, et cetera, et cetera. Te gis ngeen que également fi ñu dugg yëpp, jàngalekat yi fi li ñu tàmbalee mooy sensibiliser xale yi ci feebar bi pour ñu mën a d'abord xam ko, mais pour ñu mën a également ñoom ci seen bopp nekk ay relais pour transformer, n'est-ce pas, comportement yi ci biir kër yi. Dama wax ni protocole bi nga xam ne nii moom la ñu indi, moom la ministère de la santé ak ministère éducation nationale tënk indi ko ci école bi. Bu ñu góorgóorlu woon ñun tey jii ba loolu ñu def ko ci mbedd mi, def ko également ci kër yi, coronavirus bii nga xam ne nii mooy gan gu dëgër bopp, balaa une semaine mu ñibbi. Parce que ñun ñëpp gis nañ ne li koy dàq, en tout cas li ñu koy xeexee mu ngi ci biir école yi. C'est pourquoi appel bi ñuy lancé mooy li xew ci école yi, ngalla nañu góorgóorlu ñun waajur yi ba yóbbu ko ci kër yi, yóbbu ko ci mbedd mi, parce que bu ñu góorgóorlu également ci école yi, bu ñu góorgóorlu ci école yi ba lépp dox, te mbedd mi doxul, kër gi également doxul, da ngeen di gis ne effectivement difficulté dafay am. C'est bon.
Ah, njàqare amu leen ko ci ndongo yi nga xam ni yenn saa yi dañuy jàppale seen waajur yi ci wàllu tool yi?
Waaw, loolu moom lu am la, lu am la effectivement. Xale yi dañu am obligation ñoom tam jàppale seeni parents ci tool yi, dëgg la. Waaye nag bu ñu nekkee ci contexte boo xamante ne nii contexte particulier la, il faut que ku ci nekk nga xoolaat sa toogaay. Dañu nekk ci yeggali année. Yeggali année dafa laaj en fait sacrifice ci parents yi, laaj sacrifice ci jàngalekat yi, laaj sacrifice également ci autorité yëpp. Dama wax sànq ni bu ñu waree tànn entre man xale bi ma jàppale samay waajur pour mu am nawet bu baax, wala man parent ma jàppale sama xale pour mu def ay examen, man damay tànn jàppale sama, gunge sama xale, gunge sama doom pour mu terminer année, parce que bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali ba Yàlla mën na ko dimbali ba mu transformer moom ci boppam situation wu kër gi, situation wu dëkk bi, parce que jàngale dafa doon loo xamante ne nii, encore une fois, nekkul investissement boo xamante ni dañ koy gis léegi. Doo ko ji tey, lekk kii ka tey, lekk ka tey. Non, c'est un investissement à long terme. Te ñëpp gis nañ, n'est-ce pas, ñëpp gis nañ ay doomu adama yoo xamante ne ni njàng mi tax na ñu transformer positivement situation wu ay seeni waajur, et cetera, et cetera. Donc appel boobu daal la ñuy lancé: parents yi nañu gunge xale yi, n'est-ce pas, malgré contexte hivernage bi, ba liñ ci bëgg, kilifa yi bëgg ko ci, ñu am ko ci jàmm. Merci beaucoup.
Merci.